Damay sañ sant bu baax daara Hizbut Tarqiyyah, ndax yéen fépp fu ñuy liggéeyale Sëriñ Touba te liggéey ba di dëgg, bu ngeen ko xamee seen loxo dana fa dugg, seen kàttan ak seen man-man. Bis bii biñ ko tàmbalee waajal ba bis ni ki tey jii, lépp luy tax nit ñi xam ko jéem ngeen ko ngir nit ñi xam ko. Dikk gi ngeen fi dikk, man xam nga lu may fàttali mooy la sëñ Saliou ne woon sama daara yi de fépp fu ñu dem danañ fa fekk seen jëf. Ndax man kër sëñ Saliou ga ma yaroo xamoon naa leen bu baax. Moom fii ci ëtti sëriñ Touba yi ci la bokk. Sëriñ Maxtaar Syll mi ko sañcoon nga xam ne moo fi def lii, way juróom ak sëñ Fallou bokk ndey ak baay. Waaye bi muy tàmbalee tabax jumaa ji dafa wax ne banti sëriñ Touba yim sampoon ca Gabon ñu buddi ko sànni ko, man Matar Sylla danaa ci jël benn bant samp ko fii ci Touba. Mooy fii ngeen toog tey di def reportage bii. Jumaa ji moo ko tàmbali woon, sori ci lool, sonn ci lool, mujjug dundam lim am lépp ci la ko def. Ñu baree bari nag dañ naa ma xanaa nit ñi dañoo gisul liggéey bi, waaye bu ñu ko gisoon àggale ko, damaa xam ne waxtu wam war a àgg dafa jotagul rek. Baax a baax bis bi nag liñ ko waxee woon lañ koy waxewaat rek. Sëñ Fallu mooy nijaayi sëñ Matar Sylla. Dañoo toogu tàkkusaan, mu ne ko Matar la xam nga kañ la sa maam feeñ ci jamono? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko guddig nisfu Saxbaan la. Ne ko saa su dikkatee donte kafe nga am na nga ko tàngal jox ko nit ñi ñu naan ko. Sëñ bi doon ko def ba ren jii nag ñu tudde ko ku baax, ku sell, ku tedd, di doomi sëriñ Touba joo xam ne alxuraan la ba jeex tàkk, muy sëriñ Souhaïbou. Bëccëg gi sëñ Modou Aminta Fall lañ ko jagleel. Léegi la fi njabootu sëñ Modou Aminta Fall ñëw, ñoom it indi fi teraanga yu baree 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 bari. Kon lii kum doy dara dootu la doy. Waaye li may tënkee samay wax daal mooy daara Hizbut Tarqiyyah sant naa leen, gërëm naa leen bu baax, ndax li gën a neex nga bokk ci waaye ñu war na ne ci nga bokk. Cër bu ngeen ñu war a sédd.